Ndiogou Mbaye, je m'en vais donner la parole à un symbole de la lutte sénégalaise, à une légende des années les plus belles des annales de l'histoire de ce sport si symbolique. Baye Alé Ndiaye. Par Baye, j'entends un père de famille, mais par Baye, j'entends aussi un leader charismatique. Deux fois meilleur promoteur n'est pas donné à n'importe qui. Et il y a un adage célèbre qui dit qu'il n'y a jamais deux sans trois. Vous avez une fois cravaché, vous avez doublement cravaché, et cette année sera aussi la troisième année consécutive où vous serez décerné le titre de meilleur promoteur. Inch'Allah. Ndiogou, j'ai souvent dit qu'il y a ceux qui jouent, mais il y a ceux qui gagnent. Il y a ceux qui marquent, mais il y a ceux qui créent l'histoire. Baye Ndiaye, non seulement vous avez été un acteur permanent pour jouer, mais vous avez marqué l'histoire. Chaque année, vous nous offrez des buts à la dernière occasion du match. Merci d'avoir été le promoteur que vous avez été tout le temps. Merci Baye Ndiaye. Je vous demande de l'applaudir très fort. Baye Ndiaye, la parole est à vous.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu nag ñi nekk ci salle bi ñëpp ak ñi ñuy seetaan ñëpp. Di jiital ci nuyoo bi nag suma kilifa, suma sëriñ, suma xarit, ñu gën koo xam ci Abdoul Aziz Aly Ndiaye. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, parce que Olof day wax ni bu feccum liir neexee, ndey jaay jàpp ca mbagg ya. Te man vraiment ku gis suma jotaay ak suma taxawaay, da ngay xam ni Abdoul Aziz moo ma jàppale, moo ma accompagné. Comme du ma def lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko remercier bu baax a baax ci lii xew lépp. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, Aziz, bu baax a baax. Di nuyu nag suma papa Basirou Babou bi nga xam ni moo nekk sama càmmoñ. Comme ni mu ko waxee rek, man rek maa ko mën a yëkkati, man maa ko mën a teg coono, maa ko mën a sonal. Suy ñëw sax, su ma nee ko jarul ngay ñëw, danaa mën a ëpp naa def, bàyyi ma ñëw ibbi jotaay bi. Lu mu guddi guddi, fu ma mën a nekk dina ma fa fekk, fu mu mën a nekk it dina ma woo téléphone, wax ma ni ñuy doxee ak ni ñu koy doxalee. Man làmb, ku ne xam ne ni suma bëgg-bëgg la, mais li ma ci maîtriser bariwul. 90 % yi, mën naa ne 100 % yi sax, moom moo koy def, mooy waxaale mbër yi, moo koy taxawal, moo koy régulariser, mooy def lépp. Aw ma ci daal lu dul mu yónnee ma ndaw, indil ma kayit yi, ne ma kayit yaa ngi nii, nii la ñuy defee ak nii la ñuy waxee. Kon vraiment, comme papa ju mel noonu ci làmb ji, doo def lu ko sant, di ko gërëm. Kon baabu, vraiment maa ngi lay sant, di la gërëm bu baax a baax, di wax di kontaan nañ ci jàppale bi. Bi ci des nag mooy Abu Ndour. Abu, man xam naa ko léegi mu def 24 ans wala 25 ans. Aziz nag gën ma boole ak moom, gën ma jaxase ak moom. Bi mu ñëwee ci kër gi ba tey, vraiment day am coono yi méttee métti yoo xam ni kenn mënu ko sax nettali. Yenn saa yi yow da nga koy gisal sa bopp, di ci teg sa bët. Abu mooy njëkk a xëy, mooy mujjee wàcc. Te man wóor na ma yenn saa yi ci ay difficultés yu métti lay am, mais ji ko séeréer ji da koy jàpp ba lim la bëgg a wax sax du la ko wax, da koy rëy wax te yoxos ndànk nga génn. Ma taxaw sama balcon wala ma dox ci mbedd mi di ko dajeek moom, te moom sax du ma gis. Doo xam ne yenn condition lay def pour dox dem ñibbi wala mu dox dem liggéey. Ku ne xam ne métier presse dafa metti, coono bu baree ci am, passion rek moo ci am ak bañ a toog kër ga, mais amul dara loo xam ni war na ci mën a dugal nit pour nga am ci dara. Mu nekk nag ku am responsabilité, nekk nit ku baax, nekk nit ku dal, parce que lim jiite yombul. Jiite ay nit dafa xaw a metti. Chaque jour nga dégg ci lu la neex, chaque jour nga dégg ci lu la naqari, mais lépp daf koy muñ ndax xam ne ni dañ ko dénk, yëfam lañ ko dénk. Kon vraiment Abdou daal, Abou, du ma def loolu di lay remercier à travers micro yi fi teew yépp, di la wax ni man kontaan naa ci yow bu baax a baax a baax. Loo gën a jàpp rek doyul, affaire bi mu ngi ci kanam incha Allah, te lu ci kanam rawuli bët. Bi ci des nag, di nuyu suma staff bi nga xam ne ñoo may jàppale ci liggéey bi. Man damay wax ni aw may staff sax, ay xarit laa am ak ay frère ñoo xam ni soo xewlee ñooy jiitu say mbir, di ci sonn, di ci daj coono bu nekk. Doo xam sax koy jiital wala koy mujjee, mais du ñàkk ñoo xam ne il faut nga tudd seen tur.
Parce que dañuy sonn bay bëgg a dee, te coono bi ñu ciy daj, ku ci nekk boo ñëw yaay taal sa oto wala nga taal sa moto ñëw liggéey si dem sa yoon. Nga xam ne kon nit ñi toppee wuñ la dara, xaare wuñ la dara, mbëggeel lañ la toppee ak cofeel. Ki ma ciy jiital nag, dama ciy jiital Malick Mbeng mi nga xam ne suma xarit la vraiment, àdduna yëpp xam maak moom, mooy jàppale ci liggéey bi ci yu baree bari, ak Ndiogou Mbaye mi nga xam ne man dama ko yaba yab ba daanaka mën naa di suma seex la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Alaaji Daam Diop bi nga xam ne moom mu ngi tudd Dadi Diop, ñu gën ko xam ci Dadi, moom it ku nekk xam ni journaliste bu mag la. Lii tey bu amee réussite bu toll nii ci loxoom la jaar, parce que mooy coordonné ak presse bi di ci jàpp bu baax a baax. Comme Dadi, yow tamit ñu ngi lay sant di lay remercier bu baax. Ak Mamadou Lo, ñu gën koo xam ci Lo, moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, ci gars yi la bokk, moom it suma xarit la. Ak Ifra Gise, moom it jàmbaar dëgg la, day bàyyi yitteem yépp di sonn ci mbir mi. Tey sax dafa waroon liggéey, 9 heures la ñëw sama kër ne ma ne alors directeur foo toll. Kon vraiment Ifra Gise, du ma def loolu di la sant yow tamit di la gërëm. Ak Chérif bi nga xam ne moom tamit bi mu ñëwee ci man ba léegi man dama noppalu ci yu bare bari. Chérif dafa ma dégagé yoo xam ni yu chargé woon la ci man, mu récupéré yépp nangul ma ko. Tey shooting yi Chérif moo koy def, tey si yu bari moo ma koy coordonné ak mbër yi. Su face to face amee, moom mooy yor bracelet yi, mooy yor accréditation yi. Kon Chérif, maa ngi lay nuyoo tamit di wax ni aw ma sa fay, mi ngi lay sant bu baax a baax. Bi ci des mooy suma rakk bopp nga xam ni mooy Xalil, moom it nekk suma rakk vraiment, sës si man rek, moom it di ma jàppale, di bàyyi yitteem yépp. Bërki dem rek Maroc la nekkoon, waroon seetaan final, mais dafa dagg lépp ne ma daal bàyyil ma ñëw jege si, comme mbir yaa ngi jege si. Ma ne ko noo toogal, mais dafa ne noo mukk du ma ko def. Kon Xalil, du ma def loolu di ko sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko wax ni vraiment kontaan nañ ci taxawaay bi bu baax a baax Ibrahima. Bi ci des nag mooy MK. MK moom ñëpp xam nañ ma ak moom. Tey digital Alburax bi gis ngeen fi mu toll, mooy TikTok bi yóbbu na ko fu kawe kawe, muy daj coono bu nekk di def loo xam ni vraiment kenn xamul payam fu mu toll. Kon MK, maa ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay, ak ñeneen ñi nga xam ni sumay frère lañ ko ci mel ni Petit Production, tey teewu fii, mu ngi noonu jëm Mbuur ci yeneen yitte yu mel nii. Kon moom tamit ku jar a remercier la, kuy jàpp ci liggéey bi la. Ak Njaga Euro borom Medina, xam ni Njaga moom sama Njaga la, di ko sant bu baax a baax. Ak Mohamed Diallo mi nga xam ni mooy sama pël bi Diallo, maa ngi koy sant bu baax di ko remercier, di ko ñaanal Yàlla tamit bu baax. Mbay Pro moom tamit ñi yor ci wàllu digital bi ci la bokk, ak général bu Pikine, ak ñoom ñëpp maa leen sant. Ak Mara Pro bi nga xam ni moom it wàllu habillage moo ko yor, di jaay sañse yi, ñu ngi ko ciy sant bu baax. Iba Tall nag ñëpp xam nañ ko, Iba Tall moom mooy l'infatigable, moom mooy njëkk a ñëw, mooy mujjee dem, parce que mooy organiser, mooy teg chaise yi, mooy teg son bi, mooy teg lumière yi, mooy teg lépp, Iba moo koy def. Kon Iba vraiment ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Fi may daaneele nag, kooku damay ñëw ci kanam, mooy Alaaji ñaa xarañ loo, di nuyu Pape Sarr tamit. Pape Sarr ku ne xam na suma diggante ak moom, moom sama staff la bokk, loolu ñëpp xam nañ ko. Pape su ma xewlee day mel ni Eumeu Sène mooy bëre wala Boy Niang wala Ama Baldé, coono bu nekk lay daj pour ma mën a am lii may am. Kon Pape Sarr vraiment maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ñaaxarañ loo nag ku jara sant la, parce que nit la boo xam ni tey làmb lim ciy ñëw, yaakaar naa événement yi bariwul. Su amee yitte sax, su waree dem Amérique wala tey wala Canada wala France, tey kale bi datu biyam da koy kale ci datu événement bi, rien que rek pour mën a ñëw seetaan si événement bi demaat. Te loolu yaakaar naa ni Wally Seck rek moo ko jaral wala Alburax. Kon ñaa vraiment maa ngi lay sant di la gërëm. Heure bi war la fi woon fekk, ci voyage la la waroon fekk, mais da nga dagg sa yite yëpp ne da ngay toog assister lii ñu war a def tey. Bi ci des jour combat bi mu ngi la waroon fekk beneen dëkk, nga ni dama koy dagg ñëw seetaan si combat bi, ndax yow suma frère nga, bi ñu Yàlla boolee ba léegi lépp mu ngi nice. Kon ñaa du ma def loolu di la sant di la gërëm. Beneen bi nag mooy suma mbekku presse bi. Tey li fi daje nii, man dama jàpp ni ci élection présidentielle rek laa ko doon gis, wala ci kilifa gu mag a mag woote mooy ñëw. Moo tax man sama xol bi dafa sedd sax ba mënuma wax lu bare bari. Kontaan ci presse bi bu baax a baax, parce que ñi fi nekk ñëpp, lu muy bari bari, ku ci nekk xam naa sa kanam, wala mun naa tudd sa tur, wala mu mun tudd sa sant.
Kon day wane ni yéen sumay frère ngeen, sumay xarit ngeen, liggéey bi ñoo ko bokk. En tout cas, ki ci gën a ndaw ba ci gën a ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la remercier, di la gërëm. Jéego boo fi def rek, Yàlla na ko Yàlla fay. Kon nag ñu jublu ci liggéey bi. Bala ñuy avancer nag, ma remercier directeur u CICES. Vraiment, tey soo ngi gisee salle bi mu jàppandi, moom moo ñu ko mën a jàppandel. Kon DG, ñu ngi lay gërëm bu baax ak sa équipe bi nga àndal ñëpp. Ñoom Habib Mbaye, ñu ngi leen di sant ak équipe bi fi nekk yëpp, muy sécurité bi. Di wax Sénégalais yi, CICES gi ngeen salle yi yaañ yi ñoo fi nekk. Dimanche ñu ngi war a ñëwaat fii def face to face bu mag a mag, fii lañ koy defaatee. Kon ñu ngi leen di ñaan, képp comme événement bu mag bu jaar yoon ak nu mu mën a doon, CICES àttan na ko, ngeen ñëw te jege na, accessible na, di fi defee ay événement. Bi ci des nag, xew-xew yi fi jaar fan yi xaw na bari. Bi ci njëkk mooy sunu Lions yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di wax ni coupe bi kontaan nañ ci, Sénégal yëpp kontaan nañ ci. Vraiment, loolu daal laa ne woon naa ci dugg en attendant ñu dugg ci liggéey bi. Beneen bi tamit di remercier président Malick Ngom. Ku ne xam na ni tey la doon def passation de service am mook monsieur Bira Sène. Moom it ñu ngi koy wax mu dal ak jàmm. Malick nekk sunu frère, nekk sunu xarit, ñu ànd ci durant bi mu fi nekk yëpp, accompagner ñu, di ñu jàppale ci bare bari. Kon tey su Yàlla dogalee ba muy quitté, keneen di ñëw, du ñu def loolu di ko sant. Kon président Malick, ñu ngi lay sant, di la gërëm, di wax ni kontaan nañ bu baax a baax. Àdduna nii rek la, tey da nga fiy nekk, suba keneen mooy ñëw, suba mun nga ñëwaat. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu baax a baax. Di dalal Bira nag. Bira moom sunu xarit la, sunu tonton la, sunu lépp la. Ñu ngi koy wax mu dal ak jàmm, xam ne làmb ji moom lu mu maîtriser la, lu mu xam la. Kon vraiment tamit Bira, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko dalal jàmm. Beneen bi ci des mooy li fi xewoon fan yële passé ba ministre de l'Intérieur defoon ci benn waxtaan bu mag a mag, ba joxoon ndigal monsieur le gouverneur Kane mu woote réunion bu am solo, promoteurs yi ñëw ànd koog préfet yi ak ñenn ménager yi ak amateurs yi, ñu daje fële ci gouvernance doon waxtaanee ci wàllum simol. Loolu tamit bëggoon naa ci sànni kàddu, di wax ni làmb ji ñun ñoo ko mën a defar, ñun acteurs yi, muy promoteur, muy mbër, muy supporter, muy amateur, muy journaliste. Parce que tey da ngay xool bërki dem Lions yi, teeru bi ñu leen teeru, teeru bu rafet bi, teeru bu jaar yoon bi, te déggoo ci benn violence, déggoo ci benn problème, te public bi génn foofu musul génn ci Sénégal. Te làmb nag kon vraiment war nañ mën a roy ci yu mel noonu, war nañ mën a tëgg sunu làmb, war ko mën a def ba mu jeex te du am benn violence, du am benn simol. Kon daal vraiment maa ngi woo ci acteuru làmb yépp, ku ci nekk côté bi nga nekk nga mën ci jàpp bu baax a baax a baax ba benn problème du am, benn violence du am. Loolu daal laa ni woon naa ci sànni ci ay kàddu ci wàllum simol bi. Bi ci des nag di remercier suma partenaire sponsor yi nga xam ne dañ may accompagner ci li may def nii, parce que événement moom kenn mënu ko wax te waxoo sponsor. Événement lu mu rëy rëy, lu mu neex neex, soo amul sponsor doo ko mën a def. Kon du ma def loolu di leen remercier bu baax a baax. Ki ma ciy jiital nag mooy 1xBet Sénégal.